Sécurité étudiants yi fa dëkk, ndax boo xoolee fii, on peut dire que ce sont les étudiants eux-mêmes qui gèrent leur propre sécurité.
Université bi amul sécurité parce que boo xoolee garab yi ak village yi dañoo xaw a jegante tamit. En plus de ça, ci biti mooy clôture yi dafa am ay issues yoo xam te ni kenn sécurisé wu ko, mën nga fi jaar dem dugg génn sans ñu contrôler la. Te du loolu kese, am na ay portails yoo xam te ni amul sax ay porte. Loolu tamit insécurité ci insécurité bi la bokk. Ba loolu mooy waral sax boo xoolee yenn kii agression yi di fi am, parce que mën nga agressé nit génnaat sans ñu gis la. Voilà, boo xoolee booy dox ci université bi di pour étudiants yi réviser ba ay yenn heures yi, du ñu am kenn ko xam te ne da lay arrêté contrôler la. Te loolu norme dafa waroon nekk loo xam te ni lu waroon am la. Ñi nga xam te ni ñoo waroon a nekk pour sécurité bi ay mag lañ. Boo xoolee ay vigile yi, boo xoolee ay dañoo xaw a jël âge. Loolu tamit même bu fekkee ne gis nañ action di am sax, yaakaar naa ne duñ la mën a secourir si nu mu waree quoi. Éclairage tamit xaw na des parce que boo xoolee juste allées yi rek ñoo xaw a am éclairage, mais boo génnee allées yi si mel ni yenn portail yi, boo fa demee doo da ngay gis ne dafa xaw a lëndëm, surtout ñi nga xam te ne dañuy génn si biti pour def ay yenn courses yi wala ñuy def marche pour seen sport. Bu fekkee ne ñoo xaw a guddee si biti, bu ñu ñëwaatee nii mën nañ leen agressé wala yenn yu mel noonu quoi.
Boo xoolee même mur université nu mu bindoo, am na côté yoo xam dafa daanu ba léegi, defar bi des na. Porte yi, am na porte yoo xam dañ ko monté, am na yoo xam ne amul ay porte. Te dégg porte ko kese xam ne université mu ngi ci biir àll te amul kenn ku fay taxaw, amul kenn kuy surveiller côté boobu noonu. Loolu aussi je pense que te fa ay porte, loolu taxul ñu insécurité day wàññeeku.
Signalé woon nañu fi ay cas d'agression yu bëri, même au sein du campus scolaire. Le plus souvent étudiants yi guddi la ñuy jàng parce que da ngay veiller parfois, te parfois tamit campus social bi c'est difficile quoi. Kon kii bi contexte bi baaxul, nit ñi dañuy wax fii yooyu noonu, donc faut que nga am foo xam ne mën nga fa beru. Donc campus scolaire bi moo daax. Mais imaginez entre campus social bi campus scolaire bi am na distance bu leen séparé. Su nekkee distance boobu sécurité amu fa, déjà yow yaa ngi mettre la vie des personnes en danger. Donc je pense que c'est un aspect boo xamante ne war nañ ci jëlee solution le plus immédiatement possible quoi.
Pour la plupart fii dañuy agressé étudiants yi pare daw dugg ci àll bi génn. Donc du coup doo mën a identifier ki te doo xam fan la nit ki jógee ko. Donc étudiants yi dañuy romb ni des fois pour dem réviser, dem des fois génn porte, parce que fii nii yëpp ay porte la. Université bi dafa bëri ay issues yoo xam ne amul sécurité. Ça bu ñu waxee sécurité mooy peut-être du caagi nag visite bi taxaw foofu nag de façon physique, voilà, ku ñëw mu xool la, mais sécurité boo xam ne aussi day permettre visite ñi def ronde ci biir université yi pour xool kan moo dugg.
Métti sax ba commandant gendarmerie si boppam wàccoon na si espace bi, directeur CROUS, recteur ak président coordination des étudiants de Saint-Louis jëloon nañ ay engagement. Autorités yi, engagement yi ñu jëloon bokkoon na si mur bi nga xam ne moo war université bi yëpp ñu def ko ay barbelé. Do bokk na si aussi porte yi nga xam ne ñoo nekk si université bi, nga xam ne université dafa bëri ay porte parce que ñaari village ñoo ko wër. Porte yooyu amul benn kii, ñu defar ko ay porte yoo xam ne dañ ko mën a fermer. Engagement yooyu amul benn boo xamante ne autorités yi respecté nañ ko, parce que buñ ko respecté woon, vigile yi nekk si porte bi amul benn ñaawteef buñ mën a def si université bi, amul kenn ku mën a dugg à n'importe quelle heure duñ la xàmme. Mais tey yow sa bopp sax mën un terroriste, une autre personne mën na ñëw si biir université bi à n'importe quelle heure, tard la nuit, jaar porte bu ko neex te kenn du ko xàmmee.
Sañu kaaraange si boppam lañ menacé. Tey jii di nekk université dafa mel ni tey kon ñu nekkatu, dafa mel ni ñu nekk si mbedd mi di taxawaalu. Donc ñun li ñuy ñaan autorité yi, nous sommes menacés parce que lii ñu def ñun ñëpp sañu xel dalatul, sañuy agent ñemetu nañu liggéey ba guddi, surtout man sama service dañuy wàcc 21 heures la ñuy wàcc 22 heures. Kon ñun nekkatuñ si jàmm, sañu xale yi, sañu doom yi nekkatuñ si jàmm. Donc li ñuy ñaan Yàlla, autorité yi, lii nañ ci jóg ba nga xamante ni lii fi am tey dootul amati, ñu ne amoon na dootu fi amati.
Ayca Mbaye.
Gisandoo dégg nañ étudiants yi li nga xam ne moom lañ wax. Li nga xam ne aussi tam moom la ñuy dudd fii foofu si biir université bi. Université boo xam ni li fa am ci ay porte d'entrée ak sortie bari na, xeetu bari koo xam ni te du yëpp la ñoo am porte buy tëjoog tijjeeku. Am na ci yoo xam ne espace la boo xam ni nit ñi dañ fay jaar di jàll, mur yu daanu. Te université fi mu nekk gis nañ li ko wër yëpp ay garab la, ñaari village nekk si ginnaaw, mu nekk si àll. Ndax ku xam université Gaston Berger xam ni ci àllu Ndar bi lañ ko tabaxee. Donc war na am sécurité bu doy doy. Lumière yi aussi tam ñi ngi koy kaas ni manqué nañ fa ay lumière yu bëree bëri. Étudiants yi am na benn moment boo xam ne maanaam 22 heures jëm kaw ñemeetu ñoo génn ci biir université bi di doxantu pour mën di réviser, mënatuñu def seen sport wala mënatuñu def dara. Nit ku jógee ci àll ba boo ñëwee am nga accès ci biir université bi.
Mën nga fa fanaan, mën nga fa dugg, te vigile yi nga xam ne aussi tam ñoom lañ fa teg day nekk ñoo xam ne ñu jël âge lañ, c'est-à-dire ay pas ñoo xam ne dañ leen di jël di leen teg ci porte bi. Ñooñu nga xam ni duñ mën di circuler di xool li nga xam ne moom mooy xew ci biir université bi ak yooyu, mais juste que dañuy toog ci porte bi, te bu fekkee am na danger boo xam ne day ñëw ci ñoom, du ñoom ñoo mën a téye danger boobu noonu. Donc ñoom seen sécurité wóorul, ndax ay agression dañ koy faral di gis foofu noonu. Dañuy faral di gis ay nit yoo xam ne aussi tamit dañuy faral di dàq ay étudiants ñuy dugg, wala te ñoom bu ñu xasee ba tëb ci village la ñuy dem, duñ xam nuñ leen di jàppee. Donc sécurité bi ñu bëgg mooy sécurité boo xam ne Cheikh Anta Diop, ku ne xam na ni université Cheikh Anta Diop, boo ñëwee doo dugg, su ma ñëwee du ma dugg. Defar nañ ko ba dañ koo tëj ràpp ba kenn mënta dugg, kenn mënta génn. Am na heure boo xam ne boo nekkatul étudiant doo dugg si biir université bi. Donc ni nga xam ne defee nañ ko Cheikh Anta, université Cheikh Anta Diop, noonu lañ ko war a defee li nga xam moom moo di université Gaston Berger, defee ko yeneen université yi nekk ci biir Sénégal yëpp, parce que ñum ñi nekk foofu ñëpp suñu ay rakk lañ, suñu ay mag lañ, suñu ay tonton lañ, suñu ay lépp, ñoom ñoo nekk si université. Donc nit mënul jógee ci dëkk dem ba ci dëkk di fa jàng te mënul te nekkul ci sécurité boo xam ne dina ko permettre mu mën a concentré wu ci ay études am. Donc il faut ñu jóg ci. Nee nañ nguur gi diggoon na leen ni defaraat li nga xam ne moom moo di mur yi daanoon, defaraat li nga xam moom moo di porte yi, renforcer li nga xam ne aussi tam moom moo di lumière yi, ba pare dolliwaat sécurité bi. Mais boobu ba tey gisuñu li nga xam ne moom moo di nguur gi li ñu waxoon ba tey bañ gisaat fi li nga xam ne moom lañ fa jot a gis nii. Terroriste sax bu jógee ci àll ba am na accès dugg ci biir université bi, am na accès dugg ci biir chambre yi, am na accès jaxasoo ak étudiants yi. Agresseurs yi aussi tam am nañ accès di dugg ci biir université bi, c'est-à-dire que contrôle bi dafa manqué foofu noonu. Donc ñoom li ñuy jooy yëpp dafa bari. Bu fekkente ne nguur gi dégg na leen ci bu baax a baax, mu jéem a xool nu mu ko saafaraawee.
Waaye je pense que ni université bokk na ci bërëb yi war a ëpp protection ci ab dëkk. On pense très fort à ñi nekk Thiès, mooy université polytechnique bi, assassin bu nu mu tudd, université bu Ziguinchor plutôt, bu Bambey, yooyu yëpp je pense que ni war nañ am même traitement ak bi nekk fii Dakar. Donc état bi mun na ci jóg. Ñi dénk wàllum enseignement supérieur, defe naa moom mooy Cheikh Omar Anne. Donc war na ci mën a jóg, bu ko defee mu xool moom sama papa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu xool vraiment nan lay mën a assister ñooñu di étudiants yi. Seen mots yi nga xamante ni génne nañu ko, bu ko defee ñu mën a jàng ci ay conditions yu baax.
Et Dieu fait bien les choses, Mouhamad, parce que Cheikh Omar bi ma ko gisee léegi jox naa ko plaidoyer wu étudiants yi. Moom Cheikh Omar Anne léegi mooy kii, waaw. Naa ko étudiants yi kontaanuñ, jël naa sama portière oto sax dóor ko ci portière oto ne ko vraiment ma naroon songoog moom sax nes moom àtte pour wax ko na ko wax papaam si si.
Yaa ci jàpp.
Si si, naa ko na wax papaam lépp. Papaam moo fi waxoon je mooy ministre bu takkoon ma oh je mooy papaam. Mu koy nuyu.
Mi ngi ñëwaat léegi, moom mi ngi ñëwaat léegi.
Cheikh Omar, waaw, bu ñëwee fekk ma fi. Mais incha Allah fekk ma fi. Mbaye, merci beaucoup.
Merci beaucoup Dieye, maa ngi leen di bégg bu baax a baax.
ñu dajewaat fi. Mbaye, ma nuyu l'homme masqué ah.
Waaw, nuyu l'homme.
Chéri Alice.
Bàyyi ma nuyoo après nga nuyu l'homme.
Non, bàyyi ma nuyoo.
Waa aja, nuyu l'homme après ma nuyu ki may nuyu.
Maa ngi nuyu l'homme bu baax.
Waaw.
L'homme masqué Sahel.
Xarit bi mi ngi lay laajte nag.
Ah.
Mi ngi lay laajte.
Mu ngi laaj ko baax l'homme.
Mi ngi lay laajte.
MD, man maa ngi nuyu l'homme, non? Maa ngi nuyu l'homme bu baax, l'homme masqué. Chéri Alice mu baax mi. L'homme loo dund doyul. Meilleur homme.
L'homme dégg na la bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama xarit yi, waa compagnie business automobile, waa Sacré Cœur 3 yi, maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Sama xarit yi ñoom Ibrahima Khalilullah, nga xam ne kuñ jaayul oto ci réew mi amoo oto bu baax.
Nga ni ma.
Maa la wax loolu.
War naa dem ñu jaay ma.
Automobile Ibrahima Khalilou faaw ma yóbbu la. Loolu mënul ñàkk.
War naa dem ñu jaay ma de kon.
Waaw, war ngaa dem ñu jaay la de.
Xanaa lu ma koy jënd.
Ah waaw, mën na ko de. Ñëpp kenn ku nekk mën na la offrir benn.
Ah, démb de sama papa ji woo nañu, nee na dina ma jox oto fan yi. Sama papa Amadou Hott.
Woy.
Da lay jox.
Mbokkum yaayam sooy bu.
Da lay ah ah.
Monsieur le ministre.
Ay waay, voilà, après ñu waxtaan.
Monsieur le ministre du budget et du plan.
Bu duggee pub.
Amadou Hott kenn du moom.
Amadou Hott daa meilleur de.
Amadou Hott meilleur homme, chéri Maymouna.
Waaw.
C'est important.
Waaw, Maymouna.
Mbaye, est-ce que xam nga ni àdduna juróom-ñaar Omar oto ci gën? Moo ci gën de.
Fuuf sax. Bu meilleur.
Xam nga loolu de.
Est-ce que duñ def délégation añi benn jour wala ñu reer yi?
Non, jarul délégation, xam nga kilifa yi nit ñu bari da leen di sonal.
Ñu seet.
Te li ma neex mooy homme yu meilleur yëpp a ngi banlieue. Boo duggee Pikine fekk fa Thierno Ndomba.
Yaa ngi dégg loolu.
Ak gën.
Fekk fa Amadou Diagne mu baax mi.
Mu gën Amadou
Boo demee Tëngéej fekk fa Amadou Diagne.
Amadou de daaw période bii rek la ñu xëtoon.
Moom dinañ ko nuyu jiwaat.
Boo kii Mohamed Wade.
Nga ni
Omar Wade. Fi mu toll nii Maymuna.
Waaye ñoom xamuñu ni boo demee Pikine da nga koy fekk taa Yacine Doucouré moo gën a gaaw ñëpp.
Kon léegi.
Waaw, lu fi indi ay waxu gaaw yi? Tëjal, tëjal.
Ñi ngi seetaan Maymuna ak Amadou Hott, ñi ngi seetaan jamono ji. Incha Allah dinañ tànn ñett ba ñeenti nit ci plateau bi. Ñu àndandoo dem seeti leen. Soit ñu añi wala
Mais yow doo dem, dégg naa demoon nga.
Ah waaw, kon ngeen fekk ma fa rek.
MD, bu clip bu pataay pare nga jox ma.
Jox ñu clip bu pataay.
Ngeen fekk ma fa rek.
Et puis ñu gën a def moyen nag ci sport bi, parce que nag dëgg-dëgg sport li mu def Sénégal ak li nit ñi dund ca Coupe d'Afrique beeg léegi nii. Néew na lu.